Internet Dakar Buzz TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñu ngi fii ci Ngor, ginnaaw affrontement diggante ñenn ci ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy force de l'ordre yi di gendarmerie. Ginnaaw gis nañu ca bés yële passé sax affrontement bu metti moo fi amoon, ñu doon ñaawlu ni ñuy caxat caxate suuf si nga xam ne moo nekk ci aéroport bi, rawatina itam suuf si nga xam ne mayoon nañu ko suñu gaynde yi ba ñu nekkee champion d'Afrique. Taxoon nag ñu amoon ay ndaw yoo xam ne tegoon nañ leen ci loxo sax, kañ waxoon ne moom moo coordonné woon boobule réunion ba yoon teg ko loxo. Tey ji it ñu daal di delloo buum ca boy boy ga ba 17 heures jotee, ñu daal di jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, xeex bu metti. Waaye ci jamono ji nag nga xam ne ñëw nañu, ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie daal nañuy maîtriser situation bi. Gis nañu nag dispositif sécuritaire bu takku la ñu andi fii ci Ngor, ndax gis nañu fan yëpp sax bu dee aw nga ci bërëb yi le di nga gis rek ay kaaru gendarmerie yu taxaw, ndax mel na ni lii bettu leen woon, ndax boobu ba léegi rek ndaw ñi ñu ngi concerté wu ngir xool ñoom it nag rek la ñu mën a taxawalee kuréel googu nga xam ne ñu ngi xeex lu jëm ci suuf si nga xam ne wax nañu ne seen suufu maam li te mu nekk ci aéroport Léopold Sédar Senghor, te léegi mu nekk aéroport militaire. Ñu ne nag foofu la suuf si nañu koy joxee dara baaxu sax, rawatina nag président de la République mi nga xam ne jël na ci suuf si la daal di koy jox gaynde yi ginnaaw ba ñu nekkee champion d'Afrique. Ñu leen di fàttali nag ci semaine bële paase sax xeex bu metti amoon na ci ñoom, ñu tàmbalee ko woon rek ci 17h ba 3h du matin. Waaye nag tey dafa mel ni xeex bi yàggul dara rek waa gendarmerie daal di maîtriser li nga xam ni moom mooy situation bi. Ña ngay dem nag, fan la ñuy demaat wala fu mu ne nii pare nañu ci xeex bi, dinañ leen ko toppal ba xam wànnent fan lay mujjee ki gëtëm.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi samil alim mina sheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad al imamillahi al mahdi al muntazar alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi ubbi ko sunu turu borom, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonentam, di muslu si seytaan, di ñaan Yàlla ñu ko Yàlla tënkal. Ci sax ubbee, yaakaar naa dégg nga ni ñu ne li ñu jox lion yi. Ci ak fàttali, ñun li ñu jox lion yi du loolu moo tax nit ñi di yëngu. Yëngu-yëngu yi dafa départ 2011. Yaakaar naa ne fii si bayal bi la collectivité lébu daje woon di réclamer seeni suuf. Historique bi du dara. 1943 dañu réquisitionné woon suuf si pour fait de guerre, muy deuxième guerre mondiale. Boobu domaine national existé gul, ndax domaine national 1964 la juddu. État Sénégal sax amagul woon. Kon du domaine national bi état bi bëgg a taxawee mooy taxaw pour neenal lébu yi seen suuf wala seen ak moomeel. Du lion yi ñu attribué ay suuf moo tax lébu yi jóg. Dama ne 2011 la tàmbali, te lépp lu ñu norme républicaine may mag ñi def nañu ko. Amul bureau bu ñu toogul, amul kilifa gu ñu toogul ci réew mi. Président dafa def sortie fan yi, ñëw Cambérène seet sa xalif général des Layènes Mouhamadul Mokhtar, di ñaan Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam te may ko ndam si yéen bi. Waaye bi mu génnee nee na du nangu ay xale di dawul si ay force de l'ordre.
Ndax loo gis rek dafa am fu ñu ko war a jaaree. Moom mu ngi fi, xalifa ba mu ngi fi, gouverneur mu ngi fi, préfet ba wàcc ba si maire yi. Di fàttali na moom président, gouverneur Fall, 17 mai 2016 recevoir na la collectivité lébu, ne président moo nekk mu régler problème bi mu jeex, ndax bëggatul dégg ay problème ci wàllu aéroport bi. Ngor joxe woon ñetti nit, Wakaam ñett, Yoff ñett, pour ñu def benn commission, ñu def benn morcellement administratif, octroyé ko trois villages yi, ku nekk dem. Bii réunion boobu amee, yaakaar juddu ba tey jii nii gouverneur Fall ba bi mu fiy jóge oowaatul magi lébu yi wax ak ñoom. Souvent day mel dañuy jaxase population sénégalaise, di mal interpréter xeex bu cause bi nga xamante ne moom la lébu yi di xeex. Lii xew tey nag du ñu ne sax xeex la. Peut-être ñi kilifa yi dëkk bi jóg nañu jël seen responsabilité, ndax am na ay xale yu ñu téye, ñu nekk si di waxtaan ak.
Ñaata xale lañ téye?
Téye nañu neuf xale, neuf. Ñuy fexe ñooñu nu ñu leen génnee si kaso bi. Kon ñi taluñu xeex. Wax nañu nag, mais kilifa wax rek la man. Tey boo koy gis, boo xisee xeex bi yàggul, parce que ñii koy jóg di xeex bëriwuñu. Mais erreur bi nga xamante ne souvent dañuy dal suñu force de l'ordre yi. Xeex day tàmbali, ay xale yu tuuti mën nañ ko tàmbali. Yéen keroog lu bëri fekk na ndax fekk na gars yi def forum. Mais souvent erreur bii di am mooy dañuy fekk dëkk bi ñi nga xamante ne seen yoon newu si wala mbir mi neexu leen sax, nga sànni seen kër lacrymogène. Loolu mooy génne ñenn ñi si xeex bi. Am na ñoo xamante ne seen yoon newul, parce que dañu ne jàpp ne yenn yi donte da ngay réclamer sa droit, parce que ñii ñi dañu am droit vivre, am fu nu dëkk.
Nga baal ma, intention xeex moo leen yëkkati woon wala intention
Non, ñii ñi dañuy réclamer seen suuf, masuñu am intention xeex. 2015 dañu amoon benn sitting bu ñu doon def, mu jur ay altercation yu métti ak gendarme yi. Dem nañ ba si piste bi, ñun ñuy jiitu foofu, fekk fa ñu armé wu, dañu oññi population bi. Te avant loolu di am, c'était programmé le 5 mai ou le 6. Ñu ne ñu da ngeen yéex a dugal demande bi, il fallait 72 heures avant. Ñu déposé que le même jour pour le 12 mai. Vendredi, le même jour, 14 heures 22 minutes, dañuy sëlmal juma, ñu oo les responsables, ñu ñëw gendarmerie Ouakam, ñu ne leen affaire bi dañ ko annulé. Fekk am mobiliser woon nañ, informé woon nañ, sensibiliser woon nañ population yi. Dañ leen oññi ñoom ñëpp, na leen nañu ñibbi, ndax boobu suñu chef de village yaa ngi si woon, surtout autorité coutumier ñu ngi si woon, suñu imam yeeg suñuy waajur ñëpp génnoon nañ, ndax ñun ay républicain lañu. Souvent ñuy teg si lébu yi dañu bëgg a xeex, mais lii ñu teg lébu yi, askan wuñ ko teg nga jóg, ndax mënuñu dëkk si presqu'île du Cap-Vert, mënuñu sëkk géej gi dëkk, ñoom ñu moom seen i suuf, ñuy créer ay domaine national, ay domaine, te toujours les politiciens ñoo siy bénéficier wu. Si vous allez aux Almadies, il y a le remembrement des Almadies qui s'est passé en 1979 pour l'utilité publique. Demal Almadies, kër yi 2000 mètres carrés nga fay fekk, doo fa fekk benn utilité publique, tout est privé. État bu ñëw jël. Ceux qui ne comprennent même pas dañ naan lébu yi ñoo jaay suuf si, alors que aux Almadies, dem leen laaj ñoom fan la ñu dem ba am seen i suuf. Ay ex directeur domaine nga fay fekk, ñii yor suuf si ñoom nga fay fekk ñu am fa ay 1000 mètres carrés, ay 800, ay 2000 mètres carrés, ay politiciens.
D'accord, léegi ñu dellu si ci neuf jeunes yi nga xam ne teg nañ leen loxo ci jamono ji, lan lañ leen wax?
Bon, ñu ngi parquet, ñu ngi Rëbës.
Defeere nañ leen.
Defeere nañ leen Rëbës.
Lan lañ leen di toppee?
Jël nañ avocat, mu ngi ciy dox, collectif bi ñu ngi ciy dox. Man je si pour collectif bi laa bokk, maay porte parole collectif bi. Mais Yàlla dafa def bi ñu génnee élection yi, ñun ñoo gagné, nous sommes les nouveaux élus. Ñu nekk maire yi, mënatuñu assister réunion yi comme niñ ko daan defee, amatuñu sax information benn bi. Mais quand même ñu ngi suivre. Tey la preuve en est que lii bu muy xew, maire la ñu fekk, ñu daw ñëw, mais kenn kenn gënuñu si woon a imprégné wu.
Tey lan mooy taxawaay autorité locale yi nga xamante ni yéen ñoom ñoo sekk tey collectivité bi, ñooy seen i kilifa au sein maanaam tey jii nii de la communauté fii nii lébu bi fii?
Autorités yi dañu am problème, ndax dañu dem ba amatuñu aura devant cette jeunesse, ndax 2011 ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Toujours boo toogee les autorités étatiques, ñu ne la dina leen jox ba si veille référendum bi. Toog nañu kilifa, mën nañu sayee loolu président réglé na ko, dañuy bàyyi ba jóge si élection yi ñuy jox leen seen i suuf. Bon, mën nañ ko tudd ko, mën nañ ko bañ a tudd.
Tudd ko rek ñu xam.
Je préfère tey ma téye mbir mi ba si kanam.
Kon am na loo xam ne yéen seen biir la, dafa am lu lëndëm ci.
Non, si état bi la. Du si ñun.
À votre niveau.
Du si ñun. Ñun lépp lu ñu waroon def nañu ko.
Lépp lu ñu waroon a andil waa dëkk bi, andil nañ leen ko. Saa yi ñu diggee it, da ngay ñëw si dëkk bi wax la, mais booy wax te affaire yi évolué, da ngay dem ba ñi ngay waxal duñu la gëm. En fait, ñi yoroon combat bi doon ko diriger, moo tax kenn bëggatul jog, kenn bëggatul wax.
Lan moo xew?
Fi mu ne nii, non, lii xew mooy frustration bi day gën a màgg, ndax nit mënu saa yoo wax ak moom naka d'ici peu ñu jox la, ngay xëy di jox ñeneen. Boobu CDC bi amagul, pare nañ pour joxe 30 hectares pour parce que parc forestier, loolu amagul woon. Ñuy jaay suuf si. Tey yow moom boo amoon 40 millions ou 80 millions, boo demee si aéroport bi am, alors que ñit ñaa ngi laaj ay dëkkuwaay, ñu koy attribuer ku leen neex. Boo demee foofu, 990 parcelles la état bi ndikk a dagga. Boobu ñu ngi fa nekk am information boobu Diène Farba Sarr moo nekkoon le ministre du Renouveau urbain. Ñu dagga ka def ko seen pàcco. Ñi continuer di xeex, di wax ak autorités yi. Alerté nañ boobu ba sonn. Ñii di alerté nag, li ñu mën la ñu def.
Boo ci mënee dikkaat, nga baal ma, cette fois-ci cas bii nga xamante ni moo waral coow li, mën nga dikkaat ci parcelles yi, problème bi lan la?
Problème bi mooy continuité la. Ñii ñi liñ doon laaj lañ doon laaj, li yewul ak dara ak Lions yi, da si yokk rek, da si yokk ak xaraw rek. Ndax dama ne de 2011 la tàmbali. Donc nit mënoo ko di ko garanti, di ko xaarloo, di xëy di dagg di joxe, di ko xaarloo, di xëy di dagg joxe. Bu dul woon Lions yi sax, buñ déggoon ñeneen peut-être nit ñi jóg. Loolu mooy li fi nekk. Donc histoire bu yàgg la, dañuy bañ ñu jaxase ñox àddina. Du Lions yi ñëpp la ñu bégloo fii. Boo fi ñëwoon jour boobu, àddina gépp a bég, mu neex ñu lool. Mais am na ñu ëpp nécessité Lions yi pour dem dëkk si foofu. Dëkkuwaay xat na te ñoo moom seen alal mu lew la ndëkk. Nit mënul gën a jege suuf nga di ko jox ku jóge ba Fongolemi, bàyyi les autochtones na ñoom duñ si am. Saagaaw askan la. Mais nag ñun lii xew fii neexuñu.
Alors
Buñ sañoon gouvernants yi jël seen responsabilité.
Ci loolu laa bëggoon ñëw. Lan ngeen jàpp ne tey bu ko état doxee wala mu def ko, dina jur maanaam tey jii ni jàmm ci situation yi nga xamante ni doy na waar?
Loolu dañu koy delloo président de la République. Moom il est le garant de la paix sociale. Président moo taxaw 2012 fii di naxarlu li fi Ablaye Wade def, ni mu joxee suuf si, bàyyi li nga xamante ne ñoo moom suuf si. Ñu amoon yaakaar lool ci moom. Daje nañu ak moom bi sunu feu Bassirou Diagne génne àddina, le grand sëriñ. Mun a mag ñi li ma leen waxoon joguma ci, damay door a toog, mais loolu dinañ ko régler. Donc yaakaar boobu la Lébu yi am si moom, di ko xaar ba tey. Mënuñu am yaakaar di la bind, mënoo leen recevoir de 2012 bi nga faloo ba léegi, mënoo leen recevoir ba 2022, ngay xaarloo ab population. Yaakaar dootul am. Li ñuy xaar si moom mooy mu reconnaître ne ñaaw askan lañ si biir askan wi, ay nit ya am soxla lañ, ay nit ya mérité ñu jox leen li ñoo laaj par la légitimité. Mais si soxla si taxawaay boo ëlbatiku rek, Lébu yi dañ leen war a jox seeni suuf ñu dëkk. Ay xale nga fi gis ñuy xeex tey, amul mag moo mën a téye xale yi na leen toog leen par force ñu toog. Mooy aura bi nga xamante ne mag ñi amatuñ ko. Loolu mooy nga xamante ne dañ naan ñoon da leen yàgg a wax, yàgg nañ def point de presse, ñi ngeen waxal faale ñu leen, donte gënuluñu. Mais na responsable yi c'est partagé, na suñu responsable yi, suñu politiciens yi ñu jël seen responsabilité. Kenn nit war a ñëw fu morcellement am nga taxaw am fa parcelle, fu morcellement am nga taxaw jël fa parcelle. Bu dëkk bi yëngoo, ñooñu ñoo ko taal. Mënuñu di bénéficier wu à chaque fois si ay suuf, di bàyyi ay baadoolo yoo xamante ne tey ñoom ñoo gën a yella ñu am fu ñu dëkk. Nit mënul dëkk si gox ñu di koy joxe ay Sénégalais di leen bàyyi, mënul ne.
Mairie bu bees taxaw na, nga nekk ci membre, mel na ni da nga nekkoon ci réunion, ndax bokkoon na ci li ngeen fa waxtaane situation bi ak lan ngeen xalaat ni kat xëy na mun nañ ko indi comme mu doon buntu ngir pexe tey?
Waaw, situation bi biñ ñu ko waxee foofu, dañu arrêté suñu réunion nekk ci loolu. Am na ay kilifa yu ñu waxal, ndax autorité balaa muy wàcc fu ñuy sànnee ay xeer, war na mën a échanger kilifa yi nga xamante ne ñooy force de l'ordre yi ak ñeneen. Bi ñu échanger ak ñoom, ci la ñuy door a wàcc si ñoom. Échanger ak ñoom fii na leen may leen ñu wax ak suñu waa dëkk, ndax feex yéen a ngi si rond point bi, da ngeen di yokk coow li, mais amaana du ko faj. Yàlla def ñoom ñu am souplesse, comprendre ñu nañ ñun nee nañ leen bu ngeen demee rek problème bi dinañ ko régler. Yàlla defal ñu sutura, ñoom ñuy reculer ndànk-ndànk, ñun ñu resté fi ak xale yi, wax ak ñoom ba ñoom bi ñu génnee, gis nga xale yi dem nañ dellu seen i kër. Mais sax ñu ngi fi woon di taxaw, dañuy yëngal xale yi. Yàlla dimbal nañu, waxtaan nañ seen ñoom, ñoom may nañ ñu loolu, ñu di leen si féliciter, di leen si remercier, ndax bu leen neexoon ñu bañ a seq ak ñun benn kàddu.
Mais comprendre nañ liñ leen wax, liñ leen ñaan may nañ ñu ko, Yàlla defal nañu si ndam it. Xale yi téye nañ leen ba coow li sase.
Waaw, feuille de route bi, fan ngeen nar a àgg ak combat bi? Comme tey may nañ leen ko ba wàccee ngeen yëf yi, waaye ndax mën nañ séentuwaat ngeen génnaat wala ngeen utaat yeneen pexe ngir wéyale combat bi?
Bu dee génn bi, ñun maîtriser wuñu ko te Yàlla rek tax. Ndax fi mu ne nii nit mënul jël responsabilité di génne ay nit. Bu doon lu pacifique sax, wóorul ndax dina yem si pacifique. Moo tax awul kenn ku mën a garanti ne dañuy génn suba wala duñ génn. Li ñu mën moo la nit ñi jël nañ seen responsabilité. Le chef de village fii la nekkoon ak frère village bi, ñoom ñoo yor coutume bi. Ñoom ñëpp ñoo wàcc si terrain bi wax ak xale yi. Def nañ lu ñu mën ba contenir xale yu bëri. Bu doon 100 xale yi, daanaka li si ëpp si xale yi, nit ñi wax nañ ak ñoom ñu dégg. Li ñu ñaan état bi nag moo la ñu dimbali kilifa yi di dox, ndax kilifa loolu rek la ko lañ ko mën a sagale. Li muy dox mu am si gain de cause bu muñ loo ak njabootam. État bi muy tàllal loxo moom it mu mën ko satisfaire si demande bi muy def, mu doon demande bu jaadu, bu jaar yoon, bu légitime te bu taxaw tem nag pour ñu faj ko. Loolu la ñuy ñaan autorité yi que ñun du ñu noppalaku. Chef de village léegi la ñu déggante ak moom ak staff bi koy jàppale, imam bi, dëkk bi kenn toogul. Sànq bu leen fi fekkoon di ngeen xam ne waa dëkk bi jël nañ seen responsabilité pour jéem a téye xale yi si kër yi. Li ñuy ñaan force de l'ordre yi rek.
Message bi lan la?
Li ñuy ñaan, message bu fort bi ñuy lancé mooy na gouvernement yi jël seen responsabilité. Force de l'ordre yi nañu éviter di jël ay lacrymogène di ko sànni kër, ndax loolu day yokk coow. Bii ngi émeute yi amee si mars 2008, y a un vieux, Yàlla na ko Yàlla yërëm, këram la ñu door lacrymogène, looloo ko yóbbu. Su guddi gi ñu koy évacuer, looloo ko yóbbu. Oo naa la préfet bi fi nekkoon muy Alioune Badara, di ko nuyoo passage, Alioune Badara Samb, wax ko nag lii la gars yi def tey, loolu la ñu defaat la même chose. Xeex bi fii la nekk, mais boo sànnee lacrymogène mu dugg ci biir kër, te ñun suñu dëkkuwaay dafa xat parce que dañuy màgg en hauteur, mënuñu màgg en espace. Loolu la ñuy jooy boobu ba léegi. Kër yu xat yooyu, bu fa dara duggee du gaaw a génn, dafay yàgg te day lor. Tey bu ngeen duggoon ci kër gi, am na ñu fa nekkoon, mais lor nañ lor goo xamante ne lu Yàlla rek a si def sutura ba kenn, Yàlla defal ñu sutura ba kenn rotul. Mais ñu ngi ñaan force de l'ordre yi, loolu bu ñu si mënee dimbali, ñu dimbali ñu si, ndax ñun ñuy xam dëkk bi, ñun bu ñu leen waxee rek war nañ ñu may nopp. Am nañu seen yoon du nekk ci xeex bi, mais le fekk nga door lacrymogène seen kër, ñu gis seen waajur nar fa ñàkk ba kenam, boo otul kooku yaa koy xeexloo, te amaana moom épousé wul woon sax wala d'accordu sax si anam bi nga xamante ne moom la xale yi di def. Loolu la ñuy ñaan autorités yi que ñu recevoir collectif bi. Ay Sénégalais lañ, ñu bëgg a jàmm lañ, ñu daan maye ay dëkkuwaay lañu. Tey ñii di maye dëkkuwaay, bu ñu demee ba soxla dëkkuwaay, yella na état bi jaboote ñëpp mu jox lébu yi cër, nga leen jox cër. Baye Seydi Thiaw fii la ekki 364 hectares jox ko état Sénégal, état bi da ko jaay muy parcelle 1 ba 26. Donc kooku moo ñu jur, moo ñu jaboote. Kooku boo ak njabootam soxlaa, état bi dafa war a ekki jox leen. Waaye ni muy demee nii gënaluñu, te ala rawati si régime bi ñu ne muy le régime bu Benno Bokk Yaakaar. Ñun ñëpp dañu amoon yaakaar, am confiance ci président de la République, monsieur Macky Sall, ci ni mu ñu si ni mu ñu
Façon de faire.
Waaw, daf ñu gondi gagné suñu confiance, daf ñu séduire. Séduction boobu lu bëri ñàkk na ko. Boo gisee Ngor, Wakaam, Yoff, les maires perdants yi du dañu ñàkk liggéey de, moom la gars yi gën a mere, moom président de la République. Sanction la te day gën a pire, te loolu lépp mën nañ ko rectifier si aw askan. Buñ soxlaawee mu légitime, ñu bokk si réew mi, nañ leen jox. Laajuñu lu ñu warul a laaj, defuñu lu ñu warul a def si anam bépp. Bu ñu waxee ñu ne nañ dem justice, bu ne yéen a ko moom, mais justice of Sénégal bu ñu fa demee duñu am dara. Pour rappel, fii nga xamante ne mooy foire Dakar, amul benn Sénégalais bu mu neex li fa am. CICES, waaw, CICES bi dañu ko wàññi, utilité publique la, réquisition la woon comme aéroport bi. Mais bii lébu yi demee justice, lébu yi dañu gagné, ñoom ñu dem def, waaw, def recours. Mais recours bi ay 0 heure lañ joxe, dañ joxe kii bi, délibération bi, xañ lébu yi seen dëkk te ñoo ko moom. Donc du état boobu ngay yaakaar pour di dem di porter combat bi si état. Lii am moo la nañu civilisé rek, nit ñi ñu jox leen seen àq ak yelleef, te xam ne ay Sénégalais lañ. Stabilité réew mi ñun ñëpp ko soxla. Ay jeunes lañu, dañu am yaakaar dund. Nit ki fi mu bëgg a yaakaar dund du ko yàq. Amuñu intérêt yàq réew mi te yarew ñu ko, mais nañ ñu dimbali. Ñëpp yemuñu mentalité. Xale yi ñenn ñi amuñu fuñ dëkk de, fii la ñuy nee si rond point bi. Kooku Sama degré de compréhension ak degré de compréhension du doon benn, mais kii Yàlla nattu tey mu ilif nit ñi, mu war a jël responsabilité am, mu woo askan wi, jox leen li mu leen war a jox, nit ñi daal di féex, Sénégal gépp am jàmm. Loolu la ñuy ñaan.
Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Naka nga tudd?
Fadjee Laay.
Ñu fekk la fii ci Ngor. Est-ce que mën nga dellu si waat ci affrontement yi amoon sànq ci ñenn ci ndaw ñekk takk der yi?
Bu baax a baax, parce que bu fekkente ni tamit xale yi engagé nañu, ñu ngi jéem a ut lu seddal. Chef de village bi, waa mairie bi, ñëpp ñëw nañu di wax ak ñoom, di wax ak xale yi pour ñu bàyyi. Fekk na diggante boobu am na ko fi gaañu, xamuñu sax ba léegi naka la demee. Xamuñu Xamuñu nu mu demee de, wax dëgg Yàlla.
Ana ki gaañu?
Dañ ne rek am na ko fi gaañu parce que mook affaire bi ñu ñoo yemoo, mais xaw ma ci nu mu demee. Yàlla mi ma tiim xam na ka. Léegi mu ngi fekk xale yi tuuti, ay 1 an, ay bébé, xale yëpp ngi fii. Samay waa kër, xam nga dañu sëy, mais fii la ñuy yendu, ñëppaa ngi ci biir kër gi. Nit ñi di daanu fii, yuuxu yi. Benn bi sama kanam la daanu, dama ko dóor ak sama tànk. Sama benn doom bi mu ngi ci kaw, dafa feebar sax fi mu toll nii. Affaire yi daal jëlee nañu kaw, parce que du loo xam ne foog nañ ko, du loo xam ne li waaj nañu ko, parce que boo ñëwee si dëkk tamit, li nga xam ne nga fa war a duggee naka la ak nan la, waaye doo ñëw rek ñu engagé nit ñi, renfort bi di sànni grenade yi ci kaw nit ñi.
Bokkuñu woon ci xeex bi.
Man ay doomi jigéen rek la ma Yàlla may, macha Allah. Awma doom bu góor buy génn. Samay doom yi ma jur bañ nañ ko bu ndëpp bu amee, sabar bu amee, xamuñu seetaan. Ngor gépp mën nañ leen kaa seede, xamuñu seetaan. Moo tax affaire bi jëlee nañu kaw, parce que fii la ñu fekk ñi ngi toog di seetaan télé, ñii ngi naan attaaya. Ñun ñëpp dañu daw. Sama jëkkër fii la daano ak benn xaritam bu ñëwoon di ko seet si. Yoof la dëkk. Benn xale bu dëkk Yoof boot bébé, jógee fu mu yóbbu woon doomam mu faju ji, xale bi nara dee ci suñuy loxo. Soo ba léegi ay mbokkam a ngi woote. Dama mujj woo sama goro mu ñëw gaare fii otoom di leen ci dugal pour dawale leen, mais dañu dem ci taatu oto bi tiim sama goro bi, xale yi di yuuxoo ci biir oto bi, ñu tiimale leen pistolet yi. Xam nga mën nañoo am ne dañu taxaw sax di xool, mais xale yi xamuñu loolu, dañu tiit, ñoom ñëpp ñu yuuxoo. Loolu rafetul si dëkk.
Ngay lancé autorité yi?
Li ma leen di lancé mooy ñu jéem a wax ak ñoom, comme ñoom ñoom moom seen suuf, te ñëpp xam nañu ne ñoom moom seen suuf, ñu jël suuf si di ko jox ñeneen ñu di ko jëriñoo, ak dëkk bi xat bi mu xat, ñu war a mën a dëkkal seen ak njaboot, amuñ fu ñu dëkkal seen ak njaboot, seeni doom di fanaanaan àll, ñuy am ay benn néeg di ci xat-xatloog seeni doom, c'est pas normal. Te ñu moom seeni suuf, nañu leen jox seeni suuf, jàmm am. Bu jàmm amee dara deetul amati bu sooba Yàlla ak yenanta bi. Mais dañu seetaanaa. Macky Sall nañu dimbali ngir Yàlla te Yàlla tax, nañu dimbali, dañu ko ñaan, nañu dimbali, na yërëm waa Ngor, na yërëm waa Yoof, na yërëm waa Wakaam, parce que sonn nañu, sonn nañ fu sonn yem, nañu dimbali.
Maa ngi leen di fay.
Naka nga tudd?
Momar Diagne.
Est-ce que mën nga dellu si waat ci li nga xam ne am na fi tey ci ngoon, rawatina kër gi ñu wax ne dañ fee changé ay, dañ fi sànni ay grenade lacrymogène?
Tey li fi am moom kenn mën ko wax, parce que ay xale yoo xam ne ay 1 at, ay 2 at, ñuy xama ximi, xam nga ne loolu jéggi na dayo. Am na suma doom doo xam ne jigéen wérul la, xaw naa dee fii. Xam nga ñoom li ñuy def nii rey nit la. Ah ma bu dee fekkee su fa sa biti la ni la sax d'accord, mais sànni si biir kër yi, xam nga yéen gis seen bopp, ngeen ñu leen wan lépp. Ah, gis ngeen ni ñu leen wan lépp, gisal fii yëpp. Am na benn femme boo xam ne dafa jóge Yoof, am na lu mu doon dox si fii, mu ngi yor xale boo xam ne est-ce que am na un an sax, xale bi bëgg a dee fii. Man talatuma sax su may séddi ñu nekk defar ak defaraat, ay yaayam ñu ngi oote rek boobu ba tey. Suma gor yi daf ko mujj rawale ak otam yóbbu ko. Xam nga xeex da ngay xeexe xel. Àdduna commune sa wax yëpp la, mën nañu xeex te ba am nañu bëgg. Ah, mais ak seen doole rek ñëw fi naal ñi nii te ñi moom seen yëf du dëgg du yéen.
Appel bi ngay lancé autorité yi ngir ñu jëf ci ay jéego.
Def si jéego daal moom mooy ñu wàññi li ñuy def, parce que boo seetee ñii li ñuy def nii, lii formation ci biir kër du formation. Te xale yi li ñuy xeex dëgg la, parce que ñun géej moo ñu entouré, te lii ñoo ko moom, ñoo ko moom. Comme ñoo ko moom nag, ñu seet nañu defee ak ñoom ndànk-ndànk ba delloo ko moo gën. Waaye ñëw sa doole rek, ah, commune li ñu naan commune sa xuloo yëpp la, mooy foofu lañ toll nag. Man tey bañu moon, parce que su may bëgg ma su may sa dañ noonu de bañu moon génn ñu ree mi man, parce que yéen a gis la mat juróom-benn kii ñu sànni ko fii. Ah, du yéen.
Nit ba sesee dina def la mu bëggul def. Ah, ñu ngi leen di sant bu baax, di ngeen def lu rafet la.